Calme et très serein.
Mais tout est revenu à la normale.
La sérénité de Ama, le sourire de Ama.
Mu ngi reetaan ndeysaan.
Nee na yooyu yëpp du dara, garaawul.
Ama Baldé ngi reetaan, Modou Lo ngi noonu, am na lu mu samp ci digg géew bi.
Béjjënu kooba bala samp ma ngay sumeeku.
Dafa mel ni Modou Lo dafa changé ngemb, ngemb bu jaune la la
Ngemb bu jaune sumeeku na moom Modou Xarañ Lo. Waay waay waay, on reste, voilà, voilà, voilà ce que je veux. Il faut surveiller les deux lutteurs parce que c'est des moments où tout peut se passer. C'est des moments où tout peut se passer. On reste vigilant. Là, les derniers moments de la préparation mystique. Ama Baldé mi ngi noonu.
Modou Lo takkul dara. Moustapha Gueye ñëw.
Modou Lo Takkul dara. Ama ngi noonu, am na lu muy jël ci kanamu Modou Lo.
Ndeysaan, di nuyu bu baax Ablaye Dieye, ñu directeur de l'AIBD.
La forme de Modou Lo Est remarquable.
Modou Lo sumeeku na, Ama Baldé sumeekuwul.
Mais Modou Lo, forme bi muy dégagé, macha Allah. Ama am na lu mu jël jox ko gars yi ci biti. Borom bés baa ngoog, Moustapha Gueye, ñi ngi lay nuyu. Bés bi rëy na, bés bi nuyu na borom, ndax bu dee jëf jëf nga lu rëy ci làmb. Maa ngi koy fàttali léegi, carrière bu exceptionnelle. Keroog ba Mbaye Gueye le Tigre de Fass jëlee bolok bi solal la ko, da ko koo sol mu jot sëkk. Nga ni ko: "Grand, lu la metti woon ci làmb dinaa ko régler, lu metti woon waa Fass dinaa ko régler." 40 combats, 25 victoires, kooku mooy Moustapha Gueye. 25 lutteurs daje na ak ñoom yu bokkul, 17 revanche accordé na ko. Moustapha Gueye, vice champion olympique. Kii mooy ki nga xam ne buñ ko tëggalee xale yëpp kontaan, bu bëree ñëpp kontaan. La technique, l'endurance, la résistance, borom j'attaque, je cogne et je gagne.
Ñaaña gay gànna, ñaañaati gay gànna, soogi gay gànna, soogaati gay gànna. Mbëru Ndakaaru yaa ngi nii, mbëru fukki penc ak ñaar yaa ngi nii. Kii moo dajale Faas, kii moo jël sabadoor bi ci Mbay Gay, kii moo boot Faas, kii mooy mbëru fukki penc yeeg ak ñaar. Kii la ñu delloo njukkal tey, kii moo respecté boppam, kii moo tax mbër am valeur, kii moo tax yaayu mbër am valeur. Ndax bu musaana génn ba yaay ji tuural ko ndox, xoolal nañ ko fayal ci xaalis digganteem ak Manga 2, yaay ji ne ko non, mu ne non. Bés bi tey yow yaa ko mérité. Ñaañi gay gànna, ñaañaati gay gànna, soogi gay gànna, soogaati gay gànna. Billaay yaa baax, yaa gore. Lii man sa jarbaat, lii man sa rak moom bu mbasa ak aram maa ko def ci yow.
Mu jël lépp delloo ko Momar Ndiaye.
Ndax lii rek laa mën a am ci yow.
Momar Ndiaye, l'ancien président de Fass. Momar Ndiaye, l'ancien président de la Jeanne d'Arc de Dakar. Ku dul maye cër doo amee cër. À vous, Moustapha.
Bala ngay ñëw, Moustapha.
Ndeysaan.
Ndaw jum daf ñu réeroon ci suñu ko Pape ja réew ñu.
Ndeysaan.
Ñuy jooy Sadio Camara.
Ndeysaan.
Jooy Gueye Camara.
Ndeysaan.
Ñu ni Papa Gueye la, ma ni déedéet. Keroog bi Mbaye Gueye jëlee drapeau arène sénégalaise, yaa jël drapeau xale yi toog.
La ilaha illallah.
Le tigre, le méritant tigre.
Yaakaar naa c'est un grand jour, Moustapha Gueye.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ah, jërëjëf. Plateau.
C'est le parrain du jour qui parle.
Merci beaucoup. Di am mbégte ak contentement la toog fii ci plateau TFM ci grand gala de lutte tey bu am diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ñu pare nañu ko. Mbégte bi nag mënut a weesu nekk ci làmb di yëngatu di bëree ba bàyyi bëree, toog lu tolloog 13 at, 15 at. Nit comme yow koo xamante ne sympathisant làmb la, muy Cheikh Fall Luc Nicolaï, ñëw delloo lu njukkal ci la nga daan def. Donc dama ci njëkk a gërëm man ak sama njaboot ak monde sport yëpp, dañ ci gërëm Cheikh Fall Luc Nicolaï, di ko gërëm, di ko sant, di gërëm njabootam, di gërëm ay soxnaam ak ay doomam. Ah, di gërëm monde sport nag, ndax lii dafa neex, dafa rëy. Di gërëm ñu ma gunge nag, ay njëkk a jiital ci gërëm bi nag ki nga xamante ne mooy El Hadj Momar Ndiaye Kaaba, nekk sama mag, nekk sama référence, nekk sama tout. Ma jël ko dénk ko lépp, mu mate ko nag. Li ci waroon yëpp mu def ko. Ma jiital ko ne ko man duma ci lenn, takkandeer laa ci, yow yaay lépp. Mu ñëw tey ànd ak délégation bu mag. Ànd nañu aussi ak Mouhamadou Ali Ndiaye, champion du monde.
Champion du monde de karaté.
Ànd nañu aussi ak l'association des sages de la lutte du Sénégal. Ànd nañu aussi ak Ada Fass, la révélation. Ànd nañu ñoom Serigne Ndiaye numéro 2 ak plein de jeunes lutteurs yoo xamante ne accompagné nañ ma. Mais li ma ci gën a neex la mooy l'association des sages bi ma dirigé. Dama ne ànduma ak kenn, ñoom lay àndal. Ànduma ceeg jigéen, ànduma ceeg kenn. Ñi ma àndal ñëpp ay góor lañu. Ma def yëfu làmb, def ko yëfu góor, ànd ak ñëpp ñëw toog.
Bi ñu ñëw sama kër, ils étaient plus de 130.
Ndeysaan.
Mais 30 dong moo mënoon ñëw ci lamb ji tey, sinon kon tey fi ñu toog nii mën nañu fa fees. Donc damay gërëm association des sages, di gërëm suñu kilifa nag ci biir foofu muy El Hadji Birahim Ndiaye, Amadou Kati Diop aussi mi ngi fi toog, ñoom Bay Kayre, ñoom Mansour Diop, mënumaa lim ñëpp, mais en tout cas daal sama xol sedd na, kontaan naa ci li nga xam ne moo am tey. Léegi nag Malick, suñu ñaari doom yi lee.
Voilà le combat royal.
Le combat royal. Léegi damay transformé wu nag en consultant donc.
C'est le consultant. Alors Moustapha, keroog dama wax ma ni bu ma xoolee Ama mbaa ma xool Modou Lo, damay gis Moustapha Gueye ci ñoom.
Allo, allo.
Bu ñu bëree damay gis Moustapha ci ñoom, bu ñu xeexee damay gis Moustapha ci ñoom. Mais tey mbooloo mi leen topp, ñoom ñaar ñu bëre war a bëre le combat royal. Nga xool ñu sumeeku, xool seen état physique, ils se sont bien préparés, mais le moment fatidique mi ngi jege si.
Mais Malick, je demande solennellement, je le demande solennellement